Comme dañoo am ay dossiers yu bari ci people bi, foofu la ñu yemale politique, dugg directement ci people bi, parce que gis naa ni y en a presque 30 minutes, donc ñu ngi am ay dossiers people yu bari. Bi ci njëkk mooy dañuy waxtaanee wàllum Doro Gueye ak soxnaam. Doro Gueye, soxnaam mooy Clara. Dafa am benn xale bu jigéen bu ñuy woowee Racky Aïdara, di def théâtre ci réew mi, nekk ci série yi, mais également nekk 2STV comme présentatrice. Dañu gis benn groupe Facebook bu tudd Topp Ka. Donc ñu génne ne Doro Gueye dafa nekk en couple ak Racky Aïdara, comme quoi que dañuy génn dem ba mu yàgg ñu wax ne takk na ko takk suuf. Ñu ne Doro Gueye takk na takk suuf Racky Aïdara. Mais nag depuis boobu ba tey kenn gisul benn toq photo wala vidéo wala lenn loo xamante ne bii firndeel na moomu leen mbir boobu mariage bu ñuy wax. Gis nañu daal groupe Facebook Topp Ka ak ñenn ci réseaux sociaux yi di ko waxal Doro Gueye. Ñu gis itam kii di soxna ci Doro Gueye muy Clara. Clara posté na ci Snapchat am, mu def genre jigéen ñi ni ñuy posté rek di gaaruwaale wala ñuy wax seen ay wax. Mu bind mu ne yaa ngi créer mariage pour wut buzz, yow xale bu jigéen bi, yaa ngi créer ay mariage pour wut buzz, waaye jàppal ne même bu ma buggul woon sama jëkkër wala même bu ma suuroon sama jëkkër, du yow laa koy paas, ndax mérito woo ko. Loolu la bind moom Clara. Nit ñi nag dañu jàpp ne Clara xaj na Racky lay waxal wala waxut ak Racky wala, mais lu mu mën di doon, Clara loolu la bind ci Snapchat am. Donc ñenn ñi capture ko ci yenn site internet yi dugalaat ko. Donc mu def toole ci loolu nga xamante ne bi moo di diggante Clara, Racky ak président Doro Gueye. Maam Waalo, loolu day wax dëgg Yàlla, dama lay bàyyi nga wax ci sa xalaat.
Ah, moom li mu bind sax, ku ko bëgg a jël sax, kooku yow la rek, parce que ku nekk tamit sëy dafa nekk loo xamante ne ni dafa nekk loo xamante moom la Yàlla bëgg, moom la yonent bi bëgg. Ba tax na yow mi nekkul ci sëy, fexeel rek noo duggee ci jàmm, même pas nga bëgg a yëngal sëyu jàmbur. Am na ñoo xamante ne ni tey dañuy fekk sëyu jàmbur ñëw tas ko te duñ fa toog. Am ñoo xamante ne ni dañuy bëgg a ñëw dugg sëy te Yàlla tax, sëy tas sëyu jàmbur.
Naanal ndox ala eggale.
Wax naa dëgg, parce que am na yenn yoo xamante dafa rafetul. Nit booy jënd ak jëkkëru nit, danga ko kaa war a mën a nëbb ba am li nga bëgg. Même pas ngay jënd di manifester wu ci dara. Ci li nga xamante ni ñii dañ naan dëgg la wala du dëgg, te même bu doon dëgg sax nekkul moom moo ko war a mën a njëkk a wane. Waaw, ci sama gis-gis man.
D'accord. Mais loo xalaat ci bu xale yi fu ñuy jëlee seen ay information ba di ko dugal ci Facebook bi?
Non, xale yi de ay yenn saa yi ay faux information la ñuy wut, wala ñu bëgg a yëngal aras rek nag, parce que am na ñoo xam ne moom sax su ne rek dañuy yëngal rek. Ñoom daal nay yëngu rek, bu yënguwul daal duñ bëgg loolu.
Vie privée jàmbur yi ñuy tas Facebook bi.
dugg ci vie privée jàmbur yi. Loolu dafa loolu tamit lu war a lijjanti la, Bamba. Parce que nit ku nekk ak sa vie privée, sa vie privée, sa vie privée bopp la.
Sa vie la. Wallaahi sa vie la.
même pas Nga jël vie privée jàmbur di ko tas ci dëkk bi.
Oh. Te Yàlla.
Wala nga ciy wax loo xamante ni leeru la. Wala nga ci wax loo xamante ne ni day leer na yow li ngay wax ni leeru la. Mais naa yàq nit ki rek ak naa ko wan di Sénégalais kii du tus, wala kii li muy jaay ak li muy woote bokkut.
Sa vie privée, sa vie privée la.
Si, mais defatuñ lool nag.
Ci Facebook bi, Instagram.
Facebook, TikTok, fépp bàyyiwuñu dara. Ci luñ dugg rek bëgg a yàq ñoom daal ci weer doomu aadama ak dugg ci problème mu jàmbur boo xam ne sa yoon du ci nekk. Dalay leer na doo toogee expliquer tey, dalay da ngay leer na yow miy expliquer sax li ngay expliquer sa yoon newu ci. Mais duñu def loolu. Toujours ñu ngi dugg ci vie privée jàmbur yi. Loolu tamit nit ñi lu ñu war a bàyyi la. Parce que nit ku nekk Yaa moom sa bopp, lu ci sa bopp, li ci sa biir xol bii, nit waru mun a nekk mala ba mën cee dugg ba mën a xam li ci nekk ba koy partager ak nit. Parce que nit ku nekk amoon lu dul sa bopp.
Pourquoi ñuy jël ay capture jàmbur ci Snapchat, nit posté dara ci STM Snap wala nga dem jël ko ni kii diw lay waxal, El Hadj?
Bamba, dañu toll ci période boobu. Xam nga léegi dañoo toll ci jamono joo xam ne nit bu dee gaaruwaale nit sax ci internet bi la jëm. Soit day posté ci Twitter, Facebook wala statut WhatsApp.
Wallaay ndeysaan.
Donc nit, man damay wax ni léegi Sénégal vilipender nit te Sénégal baaxoowuñu woon loolu. Nit boo ko mësaan a bëgg wax dara, da ngay jàkkaarloo moom en face wax ko ko. Valeur yooyu ñoo fi nekkoon.
Wallaay ndeysaan.
Donc mais dañoo toll foo xamante ni actuellement nit ñi dañuy vilipendante, weerante ci réseaux sociaux yi et c'est pas normal. Mu doon loo xamante ni nag te souvent booy gis bari na loo xamante ni aussi yaa ngi koy gis ay moo xam audio fuité, moo xam ay vidéo fuité, yooyu yëpp sa proche moo koy def. Parce que li tax ma ne sa proche moo koy def, sa vidéo wala sa audio ki nga koy jox, c'est parce que c'est une personne boo xam ne elle t'est proche, n'est-ce pas? Donc moo tax nit ñi war a teeyaat wala xam ki ngay jox, ki ngay diffuser wala ki ngay seen sa vidéo wala kii kan la.
Léegi sax ba Alaaji Mbay, mën nga bañ a sax envoyé kenn vidéo, da ngay statut avant dara bala mu laa defal kër wala dara, da koy daal di récupérer moom.
Non, d'accord.
Récupérer statut
Dañ koy daal di récupérer statut téye.
nga ne diw li la statut.
Diw lii la statut.
Waaw, non, phénomène la bu xew rek.
Bu fekkante ne yow gaaruwaale day mën na tombe sax doo gaaruwaale kenn de, mais da ko yónnee di ne ko xoola kii li statut, yow lay waxal.
Ndeysaan.
Xam nga phénomène bu bees la. Mooy li ma wax léegi rek, phénomène nu gaaruwaalante, parce que valeurs yi dañu yàqu, jikko yi yàqu. Bamba, léegi dañoo dem ba nit ñi weerante, boo weerul sa moroom amoo lu la neex. Te damay wax nit ki dafa war a suturaal moroomam, mais nit ki léegi Sénégal balaa ñoo am lu leen neex rek nit. Te bu njëkk nit da daan def dara, nit ñi nëbbal ko ko, mais léegi Bamba, nit ñi il préfère ñoom nga def dara sax ñu gaaw génne ko, publier ko ci réseaux sociaux yi pour weer la ko. Léegi dafa mel ni weer nit ki wala nit day pour vouloir sax def la promotion ci wala pour vouloir vendre li nga xamante ni mooy réseau bi mu social bi mu nekk, comprendre nga, da koy bëgg a booster wala mu bëgg ko, je sais pas, jaay, day jël nit vilipender ko, weer ko, xam nga, jël loo xamante ni c'est quelque chose boo xamante ni wax dëgg Yàlla lu tax ci moom bu ko gisee doo am lu ko neex. Mais loolu lépp li mu ciy jublu mooy moom defar intérêt boppam, yàq wala détruire vie wu jàmm, alors que loolu c'est quelque chose boo xamante ni nit ñi war nañ koo xoolaat bu baax a baax.
Deru nit.
Quant à Doro Gueye nag ak Clara ak Kia Aïdara, man je dis que ni Doro Gueye góor la, il a droit à quatre femmes.
Ay dara.
Il a droit à quatre femmes. Te damay wax benn affaire: koo takk fii période bi ñu toll, bu njëkk da nga daan toog ñu ne la may nañ la sa doomu bàjjan te doo ko xam, mu jekki-jekki sëy si. Mais dañoo toll jamono joo xamante ni valeurs yi perte nañ ko. Xale yu jigéen yi, bon, ni liñ doon laaj ci jigéen ñu ci bari melatuñ ko. Je ne dis pas que ni ñëpp melatuñ ko, mais am na ñoo xam ne melatuñ ko. Donc c'est normal que balaa ngaa takk nit ki nga gëstu ko, def say investigation, xam ki ngay takk kan la.
Donc il faut génn am daal.
Waaw, génn Non, waaw, parce que xamul ndax man damay wax li tax may wax loolu mooy non, parce que nit ki bu fekkee da nga koy takk, c'est pour fonder une famille ak moom.
Loolu nga bëgg a wax daal. Yes.
Te nit ki ngay fonder une famille, j'espère que ni war nga koo xool, parce que nit dafay tànn ay yaayu doomam, parce que doom bu màggee doon dara ci réew mi, danañ reculer quelques années ci ginnaaw, xool naka la juddoo, xool kan moo doon waajuram. Donc le choix ci bi ngay def ci ki nga war a takk, da nga ko war a xool, xoolaat ko, xoolaat ko ngir tànnal, jublu ci tànnal sa yaay doom ju baax.
Mais bàyyi doom tam dañ koy tànn tamit.
Mais d'accord, moom la.
Ni ngay tànnee yaayu doom nag noonu ngay tànnee sa baayu doom.
Waaw, non, d'accord, li may wax c'est li may wax c'est valable pour ku góor gi, c'est valable pour ku jigéen.
Voilà. Yéen ñaar ñëpp ku nekk war a xool sa morom. Parce que ku ci nekk boo sañoon boo koy yow mi ko góor ki, soo sañoon booy am doom dangay am ak koo doom koo xamante ne ni da lay gënal.
D'accord, loolu.
Yow mi ku jigéen ki tamit soo sañoon dangay am ak doom koo xamante ni da lay gënal.
D'accord na.
Ah, ni ñuy tànnee yaayu doom noonu lay tànnee baayu doom.
D'accord naa loolu. D'accord naa, parce que ni ñu tànnee bàyyi doom, je suis tout à fait d'accord ak yow. Mais li may wax encore une fois rek mooy Doro Gueye, il a droit à quatre femmes. Am na droit takk ñeenti jabar. Yaa ngi dégg? Mais aussi dama lay wax benn affaire: takk suuf dafa doon loo xamante ni mais fii lañ ko fekk.
Bu ko defee war na koo def. Mais j'espère que ni nag ki takk suuf, man li ma jaaxal mooy bu fekkee ni Kia Aidara dafa génne moom ay kii, mais takk suuf boobu amatul sens wala mënatul nekk takk suuf, parce que j'espère ne takk suuf li ñuy def en
Takk suuf sax léegi kenn da ko nangoon nag.
Lu ñuy def en catimini la.
Kan mooy Takk
Yaa ngi dégg? Ki ci des nag, Clara moom, damay wax ni
Na mat Clara, na mat.
Waaw, xam nga, non pas mat sax. Clara, c'est normal que boo amee sa borom kër mu nekk mu mel ni Doro Gueye, nekk quelqu'un que boo xamante ni nit ñi respecté nañ ko ci dëkk bi, wala il est quelqu'un ci dëkk bi, am na tur te Yàlla dénk na ko teraanga. Mais j'espère que ni amul benn jigéen bu sa borom kër di jël soxna mu di la neex, même boo ko gardé bañ koo manifester it, intérieurement neexu la. Donc c'est normal que mu posté loolu pour wane li nga xamante ni moo ko metti.
El Hadj, Nga baal ma, ma jël kii parce que yàgg na ci ligne bi. Allo?
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok madame, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm. Est-ce que man ci right émission bi laa nekk? Parce que maa ngi seetaanu juge bi di wax ci, xaw ma ndax émission bu bees la wala bu màgget la.
Sûrement Feeling Dakar nga nekk ou pas?
Mais waaw, Feeling Dakar laa nekk, waaw.
Waaw, mais bi mu nekk émission bu yàgg wala émission boo xam ne diffusé nañ ko ba pare. Yaa ngi wootee fan?
Maa ngi woote États-Unis.
Waaw, mais bi mu nekk émission bu yàgg, donc gën koo xoolaat après ñu nga dellusiwaat, incha Allah.
Ok.
Ok, ñu ngi lay gërëm bu baax. Aïcha, El Hadj, eggalil, waaw.
Waaw, bon, je disais que ni Je disais que ni Clara, réaction bi mu am wala ni mu doxalee, mais bépp jigéen bu sa borom kër di jël, boo dégg ni mi ngi waaj a jël soxna wala jël na soxna, c'est normal, dañ koy comprendre aussi moom it mu am réaction boobu wala mu def sortie boobu.
Je taal sa micro, s'il te plaît.
Donc parce que tamit neexul sa borom kër nekk quelqu'un dëkk ci dëkk bi, nit ñi xam ko, mu bon, Yàlla dimbali ko mu yore ko tur, am na ci loo xamante ni bon, parce que mën nga xalaat ni aussi bu ñëwee mën naa ñàkk sama borom kër, quelque chose comme ça. Donc ba tax na ma li may wax rek mooy gémmiñ koy nàcc du wax jàmm, comme ni nga ko waxee woon sànq. C'est normal que mu génn def sortie yooyu, mais j'aurais bien aimé moom aussi mu war a.
Mais man Clara, man bu ma sañoon, man du poste di gaaruwaale kenn.
Waaw, non, d'accord, j'aurais bien aimé mu wane grandeur, xam nga, parce que jabaru kilifa la te soxna si kilifa moom.
Barke Yàlla.
J'espère que ni am na ci loo xamante ni waruñu ko ci dégg, te am na ci loo xam buñ la ci déggee, dignité wala grandeur bi nga amoon dootuñu ko mën nañ ko bañ a xoolal ci yow.
Voilà.
C'est ça.
Waaye tam ku bëgg fii tam am na droit def loolu tamit. Loolu dara nekku ci.
Waaw. Loolu laa wax.
Dafa fiir rek.
Xam nga, loolu laa wax, nee naa.
Ah.
Nee naa la amul kenn koo xamante ni sa borom kër dina jël ñaareel.
Yow tamit. Waaw, sa xol di neex.
Sa xol di neex.
Waaw. surtout nag ñu naan moom la, moom du moom.
Ah, mais est-ce que
Mais nag mën nga ko gérer d'une autre manière. Mën nga ko gérer neneen.
Waaw, nga ko gérer grandeur.
Xam nga waaw, grandeur bi mooy lan?
Loolu na loolu ñu ko mën bariwul
Bañ a génn di poster, parce que koo xamante ni dégguñu la woon, daanoo def leen li nit ñi xamuñu la woon sa
Genre moom bu ñu koy dégg ci liggéey lañ koy dégg.
Waaw.
Clara ci liggéey rek lañ koy dégg, xam nga.
Donc am na ci yoo xam ne buñ la ci déggee waaw, buñ la ci déggee, c'est parce que mën nga wàccewaat sa bopp.
Mu ngi teg ay affaires yu graaw, donc voilà.
Waaye liñ ko dégg nag, ku doom yow itam ñu dégg ko ci.
Waaw, mais xam nga njëkkeewul ci xam nga waaw, d'accord, mais xam nga
Jëkkër dafa neex. Ku sañoon tamit boo amee sa jëkkër doo ko bokk ak kenn.
Non, mais nag
Mais ñi am jëkkër tamit ak ñi ñor seen borom kër te nekk aawo.
Mais Mame Wallo Mais Mame Wallo, dañoo nekk, je ne sais pas, xaw ma lu ñu signé mairie ñoom ñaar, monogamie wala polygamie, mais quoi qu'on lu ñu mënti wax rek mooy Doro Gueye, c'est un musulman, il a droit à quatre femmes.
Nañ xaala yoon bi tamit.
Bu fekkee ni ci yoon rek lañ ko teg, ci la loi musulmane foofu lañ ko, il a droit à quatre femmes. Xaw ma nag lu mu signé mairie. Bu fekkee nag loolu la signé mairie, monogamie laa moom, c'est normal que Clara génn sànni ay bombe, waaw. Mais dans la loi musulmane moom, wax dëgg Yàlla.
Signé bi daal du yoon moom, signé ne man ak yow kese la. Loolu bokkul ci am xel.
Léegi bàyyi leen Doro ñu dem ci Pape Diouf, le leader de la génération consciente, Pape Diouf, doomu.